C'est faux, du dëgg. Kii dafa rafet, kii dafa ñaaw. Ngeen baal ma sax ci terme bi, naam sax baatu wolof la, maanaam diw dafa am taat wala diw amul taat. Dañoo am complexe parce que déjà lii ma sol nii, ku ko sol dajeeg ñun dañu am complexe ne i diw mii de costume la sol, mais li yëre la. Su ma paree dama koy simmi. Artiste bi nga xam ne moom nga gis mu taxaw ci télé bi, soit woykat la wala muy jouer théâtre, melokaan bi mu wane foofu ak vie luxe yu mu wane foofu, c'est faux, du dëgg. Bu fekkente ni dañoo dem ba réew mi toll foo xam ne Sénégal moom ku nekk yàgg na ci seetlu genre wax yooyu, mooy diw dafa gàtt, diw dafa njool, diw dafa xees, diw dafa ñuul, kii dafa rafet, kii dafa ñaaw. Ngeen baal ma sax ci terme bi, naam sax baatu wolof la, maanaam diw dafa am taat wala diw amul taat. Waaw, léegi damay laajte lan mooy njëriñu xees wala ñuul, wala lan mooy njëriñu am taat wala ñàkk ko. Ngeen baal ma ci terme bi, xëy na baatu wolof la, waaye léeg-léeg dina ñaaw ci déggin ñenn ci ñi nga xamante ni baaxoo woon di ko waxee noonu, waaye pour mu gën a leer moo tax ñu waxee ko noonu. Léegi bu fekkente ni ñun ñi nga xamante ñooy Sénégalais yi dañoo am complexe parce que.